Mais est-ce que du yenn saa yi tamit bëgg lu yomb ak plan de carrière ak pour bëgg a dem ci kaw moo tax gars yi tamit di moytante? Est-ce que du loolu?
Quelle que soit les situations. Yoon yi mun na bëri. Mais tôt ou tard benn yoon ngay jaar. Te nit am na fu muy toll. Da xam ne kii sa adversaire la, nga teel a bëri moom léegi moo lay noppal. Lu muy gën a dem muy gën a nekk daan si yow. Amul sens. Làmb lenn moo fi am, da ngay daan wala nga daan wala nga mas niin. Ndam ci loxo Yàlla suñu boobu la nekk. La ngay def mooy waqirlu, jël combat, entraîné, dem uti ay ñaan, entraîné. Yàlla beneen décision suñu moom la nekk. Mais mbër da ci boole tàppet ak ñàkk jom boo xamante ne Yàlla ba doo sa comprendre.
Waaye tey tàkk na de.
Kon jàpp nga ne Gora Sock mu yàgg mu gaaw di ngeen mos a daje.
Non, man moom, man Serigne Ndiaye numéro 2, dama nekk ci yoon, nekk athlète boo xamante nii. Du ma ne kenn diw laa bëgg bëreel.
Xaaroo kenn.
Am naa droit nag cité suma ay grand, xëy na ñu may ma loxo ma ñëw. Mais suma moroom yi nii defoo fi lu ma deful. Gënoo ma nekk mbër bu ñu tegoon ay CV tey, sama CV bokkul ak seen ay CV. Lu may toog su ginnaaw di bëri yow. Du ma ko def loolu. Dañ la fay fay ma de.
Sa moroomu ñi ngay mbappatandoor amul kenn kuñ la ci proposé?
Non, Franc am na combat. Reug Reug moom mu ngi taxaw di xaar. Waaw.
Kenn proposé wu la Zambala?
Zambala non, non. Zambala non.
Mosuñ dox seen combat.
Xëy na nag mun nañ koo peer. Waaw, mais Zambala tamit champion la, mbër la. Li ma waxoon lay waxaat rek. Mais làmb dafa am logique. Moom moo toog ay at bëriwul. Man ma toog ay at def ay performance di bëri. Comme il faut. Ma bëgg a tourner bëgg ko jël. Maa ngi bëri woon nañ man ak moom. Mais bu góorgóorloo ñafe rek, bu ñu làmb booyee dinañ bëri. Man du ma ne kenn.
Mais nii nii nii.
Non, nii nii mu ñu bëri. Moom toog na ay at bëriwul. Man booba léegi may compétir. Def sama performance comme il faut. N'est-ce pas? Na góorgóorlu waat rek. Yokk entraînement bi bëri. Jarul ñu metti, jarul ñuy wax ne lu ñaaw. Jaru ko. Bu ñëpp ay jeunes la, ay morom lañ. Ñamante ne ku ne xam nga sama lu muy saf. Donc jarul yenn détails yi. Jaru ko.
Mais yaa moom ba ngeen bëree ku daanoon?
Dañoo bëri suñu premier combat ren lañ bëri man moom. Ñu bëri ma daan ko. Arbitre ne non, moom ma def recours. Ñu ne ma la waxaa mboot man sama cuisse xam sama biir dafa laal suuf. Mu jox ko victoire. Même pas 2 mois ñu daje mbapat Kaolack. Mu tëgg fa mboot boo xamante ne ba léegi kàmba gaa ngi fa tëggee. Est-ce que tu comprends? Donc amante tamit mu ngi suñu kanam. Jarul yàqam, jarul ñaaw. Laa ma ñëpp da ngay toog ba at yu neex bëri wala ñoo ne du laay bëri bëgg bëri moom. Donc
Est-ce que bëggul ngeen leeral?
Waaw, parce que moom nee na moom waa camp Serigne Ndiaye nee nañ Serigne Ndiaye moo daan ki xam mooy Zambala. Yor vidéo. Zambala tamit nee na moom mu ngi ak ay vidéo yu leer yoo xamante ne nii moom mu ko gardé ni moo daan Serigne Ndiaye
Waaw, non, non, loolu leeral au sans leeral, loolu yëpp mu suñu kanam. Mais moom bu liggéeyee comme il faut rek dañ leeral. Parce que toog nañ at bëriwul, compétirul. Lu koy tamit même du ma bëri moom. Mais tamit nag dafay commencé day jaadu. Moom toog nañ at bëriwul. Man bu léegi maa ngi compétir da sama performance daan. Moom mu toog bëriwul. Mais nag góorgóorlu bëri, bu bëri bu ñu laan boolee wallaahi kenn duñ dégg. Bu ñu war a ci bëri parce que moom bëri moo ma ñor.
Di ngeen bëri.
Mais nii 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 nii. Lamb sax.
Ayca, coow lu bari sa diggante ak Fils de Balla. Kaay ne nañ Fils de Balla Serigne Ndiaye combat la. Yow gis nga ne combat la?
Non, loolu coow amu si, du combat.
Bëggoo bëri ak Fils de Balla?
Non, non, non.
Maanaam ku la joxoon avance am soxla woo?
Non, man mbër laa. Man mbër laa. Du ma ne du ma bëre ak diw. Parce que àdduna dafa gudd tànk.
Mais jamono ji.
Dégg nga, man du ma ne du ma bëre ak diw. Àdduna dafa gudd tànk. N'est-ce pas? Moom moo taxaw àdduna bi ko dégg mu ne bëriwuma ak Serigne Ndiaye numéro 2. Ay principe am la. Te teg ko fenn. Am fenn fu ko teg. Ndax bu yaakaar naa bu ñu doon teg ay CV wala ay argument, li ma waxoon laay waxaat rek.
Léegi yow fan nga jàpp ne la ko teg? Ci tàppet wala ci moytu wala ci bañ lu métti?
Mais teg ko fenn fu su tapet.
Moom Fils de Balla.
Kese. Non, mais bu fekkee ne bu ñu waxee dëgg rek, foofu rek la ko teg. Daana fi ñu ma daanul, ñu ma ay champion la daan, ay champion la daan. Loolu def si làmb boo ko doon xaaj ba mille parties def ko ci làmb.
Dafa dugg seen écurie def fa lan?
Def fa dara. Def fa dara. Wax dëgg Yàlla. Li ma waxoon laay waxaat rek. Na continuer di daw nekk si yoon rek. Moom taxul muy bëri, taxul may ñaanlu, taxul may entraîné. Na nekk si bu nekk rek.
Yoroo wërsëgam, yorul sa wërsëg. Yoroo wërsëgam, yorul sa wërsëg.
Waaw, mais loolu man yàgg naa bëri taxaw man làmb moo tax man bu doon làmb mën nañ dund 100 ans ñu xamante. Mais ci cadre làmb la ñuy wax. Te bu ñu nee cadre làmb ay xale la ñoo mën mayante xaalis. Day rafet, affaire góor la, affaire guerrier la. Mais boo demee nag ba affaire jàmbaar jóge si yow, mooy nekkatoo nit.
Macha Allah.
Mais
Ayca, nee na Fils de Balla tegu ko fenn, nee na ci tàppet la ko teg. Lan ngay wax ci loolu, Babacar?
Non, man dama ñu gis ni Fils Fils de Balla ak Serigne Ndiaye dafa mel ni dafa am loo xamante ni dafa xew seen diggante. Da ngeen a mën a tase si bis am da ngeen tëkkoonte fa wala nga tëkk ko fa wala lan la wala parce que gis nañ ni bu muy bëre Lac Rose après sorti dégg nga li may wax te yow nee nga si tapet la ko teg. Est-ce que Fils de Balla tamit ragal dina ragal Serigne Ndiaye ba nu du ma bëreek moom ak lu ñu si mënti fay ak ñi bëreel poids lourd yoo xam ne bëri na ñoom bëree ki nga xam ne ay général bu Malika ay góor a su ñu bëri bëreel daal ñooñu ñëpp mu teg na nga teg ko si tapet la ko teg.
Waaw, mais man du ma ñooñu, man du ma ñooñu. Tu parles avec Serigne Ndiaye numéro 2. Sama combat Fils de Balla bëgguma ko. Amateuru lamb bi, amateur ki, amateur ki, amateur la. Amateur lamb bi ñoo def ko saane Serigne Ndiaye Fils de Balla combat la. Boo ma ci ragee dama ciy wax. Parce que ñun ñëpp amateur yi ñoo ñu fi bàyyi. Moo nag bu dee bëriwul loolu moom la concerné ak ay bokkam. Man du tax bu ma tee doon champion.
Moom Fils de Balla.
Non, bu ma tee doon champion bëri moom au sens bëri moom. Saa su ma nekkee dama nekk ci li ma war a nekk. Te mënu ko teg fenn, du palmarès, du si kase, du si dara la ko teg. Loolu yambar ak daw gu métti tapet. Suturaal naa ba sonn nag may tapet. Non mais lu kese la. Suturaal naa ba sonn mais foo kese la ko teg, teg ko feneen. Du leer mu ko teg.
Maanaam day teggi nga bëgg a wax, day teggi.
Mais luy teggi laa ma jël benn yoon boo jaaree gauche droite après benn ligne droite nga jël rek. Parce que ñun ñëpp fi Modou Lo toog lañ soxla. Coolee fi nekk rek.
Mais yoonu Serigne Ndiaye neexut jaar ci yoonu Serigne Ndiaye.
Sama yoon. Man du ma yoon kenn. Man xale la, damay entraîné.
Mais da ngeen mës a daje yéen ñaar fenn benn milieu wala si làmb wala jotaay làmb ngeen tëkkonte wala am na
Non, dégg man yàlla xam na ne wallaahi mosuñu daje fenn. À part làmb mosuñu daje fenn.
Mais lan mooy problème bi ba nanguwuñ jël Serigne Ndiaye day dóoree day bëre, lan mooy problème bi ba nanguwuñ la jël?
Ah, xëy na ñoom ñoo xam. Man daal mbër laa, xal laa. Li la ma laaj dama koy def. Mooy damay entraîner comme il faut, macha allah. Le reste moom mooy neexuma dara.
Aliou nee na maanaam Fils de Balla amul fenn fu mu teg ne que du bëre ak moom. Moom nee na ni mu analyser ci tàppet la ko teg. Yow tey boo doon analyser lan ngay wax ci li Serigne Ndiaye wax?
Waaw, non, Serigne Ndiaye Fils de Balla combat daax ko. Serigne Ndiaye ku ko jëlul da nga ko ragal guddi yuñ toll. Parce que champion la, wane na ay preuve. Barki Dembo Ndiaye gis nañ bébé Saloum ñëw na indi masse indi doole, mais teewul tamit Serigne Ndiaye daf ko daan. Fils de Balla barki dem bi muy bëreeg Lac Rose ndam demul ndam dikkul. Kon tey yoon la Fils de Balla bëri ak Serigne Ndiaye. Pour man bu bëriwul ak Serigne Ndiaye rek dafa def lu ko neex, mais combat jànq la, combat de taille la, combat bu neex la pour man.
Mais Serigne Ndiaye nee na ci tàppet la ko teg.
Waaw, loolu Serigne Ndiaye moom ma ko, mais man en tant que sama gis-gis ak sama analyse, Serigne Ndiaye Fils de Balla combat jànq la, combat taille la, combat jaaga la. Dara daaxu ko.
Ci kaw Fils de Balla bëgg wala Serigne bëgg.
Waaw, mais Serigne kay moom li amateur yi Waaw, nee na li amateur yi wax moom pare na.
Serigne moom pare na.
Kon ci Fils de Balla pour man foofu la desee, mais Serigne Ndiaye Fils de Balla defe naa ne combat bu neex la bu ñu bëggoon léegi balaa muy yàgg Baye Ndiaye taxawal ko.
Babacar, ñor taat bi moo gën gësam, dafa ñor wala dafa des?
Non, combat bi dafa ñor. Ndax fii Serigne Ndiaye jógee ci làmb la. Ndax mënul fekk Cobra bu Pikine nekk ci ay dynamique de victoire mu daan ko. Jël Eumeu Sène Junior bi nga xam ne bokk na ci ñi gën a ës ci làmb. Naqaree bëre ci làmb. Mu daan ko. Jël ki nga xamante ne nii top 5 boo fa duggoon bari na ëpp ñi ci ëpp top 5 ci la bokk muy Bébé Saloum. Bëreeg ay ndaanaan nag. Te ñu ko daan ci làmb yëpp avant kii ko daan ay champion la, mën nañu daan ku ne ci làmb. Ay mel ay Franc ko daan. Champion yooyu ñoo ko daan, mën nañu ko daan ci làmb. Fils de Balla mu jóge ci ki nga xamante ni nii mooy Lac Rose. Yàggul dara. Mu del si jëlee match nul. Cooli si bari woon te avant boobu góor a soxla jóge woon. Di daan góor a soxla. Kon mën nañ jàpp ni combat bi ñor, dafa ñor, dafa tàbbi. Amateur yi namm ko. Bëgg ko muy ay adversaires yoo xam adversaire de taille lañ. Te ba pare dafa nekk comme ñoom ñaar ñëpp ay adversaires yoo xamante ne nii kenn ku ne dafa am su nekk si yow mi 5-5. Ba pare benn bëri nekk ci yow. Bëri boobu muy lan? Bëri boo xamante ne ni boo jàppee da ngay jàpp ne làmb ji dafa war a jeex. Te Fils de Balla koo xam-xam ni muy ñëwee ci làmb. Waaye Serigne Ndiaye de tamit ni muy ñëwee ci làmb nekk loo xam ne doy waar. Muy combat boo xamante ni daal lu ñu naan ñortaat ñortaat dafa ñor daal tàbbi.
Xaayul dafa ñor. Macha allah.
Ay ca nee nañ ñu ngi koy xaar ci li nga xamante ne mooy le tigre de Fass. Comme ni ko suñu papa Mbaye Guèye nekkee woon. Moustapha Guèye nekk ko. Gris Bordeaux nekk ko, nee nañ ñu ngi ko ciy xaar moom. Mais Serigne, comme li gars yi wax, ñoom it joxe nañ li nga xamante ne mooy seen xalaat ci combat boobu. Nee nga Zambala mënul toog ay at bëriwul, ñëw bëgg a bëre ak yow. Bañoo bëre ak moom, mais na liggéey ba ci kanam, xëy na di ngeen daje ci yoon bi. Ñu ñëw indi la Fils de Balla, nga ne ci tapet la ko teg. Loolu say wax la. Mais dañuy ñëw ci Gris Bordeaux Ama Baldé.